Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Dia Saliou, maa ngi leen présenté suñu opportunité bi tudd Crowd1. Crowd1 na baat anglais la, olof nee ne mbooloo, français nee ne la foule numéro 1. Crowd1 di nga ko créé en Suède en 2007 ba 2019 ñu décidé lancé ko ci réseautage en ligne. Crowd1 na am na plus de 11 millions de membres bi nga xam ne démarré na système bi ci 19 mois déjà. Crowd1 commerce la, commerce lay def. Crowd1 commerce lay def. Comme Crowd1 na daa mel ni Alibaba wala Jumia wala Uber. Crowd1 du defar benn produit, mais entreprise yi su defaree seen produit, Crowd1 day jàppale entreprise yooyu pour mu mun a jaay produit am. Crowd1 réseautage en ligne lay def. Foo munta nekk mun ngaa def activité bi, nit ki fu munta nekk mun ngaa liggéeyandoo ak moom. Produit ak service ñi nga xam ne entreprise mu ngi jàppale yeneen entreprise pour mu jar moo nekk ni Life Trends. Day mu ngi nekk en Amérique du Sud, au Californie. Day yëngu si wàllu hôtellerie, si wàllu immobilier, kii si wàllu location de voiture ak vente de billets d'avion. My Group Up, deuxième bi, day jaay cours en ligne. Cours en ligne yooyu mu ngi yëngu si wàllu développement personnel, si wàllu immobilier ak si wàllu finance. Affilgo, plateforme bi nga xam ne soo day regrouper bépp jeu bu nekk en ligne bi nga xam ne da nga koy fay balaa nga koy jouer. Ak beneen bi Mixer, bépp jeu bi nga xam ne mu ngi en ligne te non payant, li nga xam ne doo ko fay. Lii produit ak service yi ni international la. Produit yi nga xam ne ak service yi nga xam ne régional la mooy Safir sa ou Safer, je sais pas. Ok, mu ngi tudd Safer boobu si wàllu sécurité santé, mu ngi basé wu en Afrique du Sud. Beneen bi mooy Tribute, si wàllu ki produit cosmétique ou produit de luxe, pardon, produit de luxe. Donc boutique bi mu ngi basé wu au Nigeria. Naka nga mun a amee sa xaalis na si Crowd1? À partir di smartphone bi nga yor, sa téléphone bi nga yor, foofu nga mun a amee sa xaalis. Du question da ngay ñëw wër di jaay produit fii wala service, déedéet. Day lépp dépend sa téléphone bi, 100% mobile la. Kii na bokk na si fondateur Crowd1 bi, mooy CEO, c'est-à-dire directeur entreprise Crowd1 bi, mu ngi tudd Johan Staël von Holstein. Keneen ki mu ngi tudd Jonas Eric Werner. Ñaari ñii ñoo yor entreprise Crowd1 yi. Donc bureau yi nga xam ne wala su leen kii siège yi fi nekk actuellement, mu ngi benn en Afrique du Sud, beneen bi mu ngi Philippines, beneen bi mu ngi Suède, ñaari mu ngi Espagne, benn mu ngi Angleterre. Am nañu projet ubbi benn bu nekk, benn dina ubbi Colombie, Brésil, Nigeria, Hong Kong et Kenya. Am na bureau na foo munta dem si àdduna bi, da ngay fekk ay bureau comme fii fi ma nekk nii. Am na bureau fii Parcelle. Pack d'éducation yii lay jaay, pack pédagogique. Bon, premier pack bi mu ngi jar 990 points BP, BP veut dire point. Beneen bi, black bi, mu ngi jar 2990 BP. Gold bi mu ngi jar 7990 BP. Titanium bi mu ngi jar 24 990 BP. Donc actuellement l'entreprise mu ngi maye point Crowd1 reward, mooy yii nii di nga koy may jaañu action, jaañu Crowd1 reward di nga koy maye. Boobu nga mun a jënd pour nga démarrer activité bi. Entreprise bi nag moom tamit naka la mun a amee xaalisam? Kanaa si membre yi ak produit ak service yi mu am ay commission. Su mu amee commission moom, 100% bu ne 20% la soxla. Su mu jëlee 20% am bi, 80% yi des mu seddaloo ko membre yi muy liggéeyandoo, mooy ñun. 40% képp ki nga xam ne mu ngi koy jàppale mu jaay pack d'éducation ak service yi, ak beneen 40% képp ki nga xam ne am na point Crowd1 reward yu bari. Plan de compensation bi moo nekk ni naka lay fayeeku ji, naka lay fay membre yi, mooy ñun. Donc am na fii sept pool, c'est-à-dire sept bonus.
Premier bonus bi mooy peur de la perte, ragal ñàkk sa xaalis. Tey jii, exemple, nga démarrer activité bi, nga ne: est-ce que entreprise bi day fay? Est-ce que c'est fiable? Est-ce que suñu fayee, est-ce que dañuy génn xaalis bi? Entreprise bi nee ni képp ku démarrer activité bi, may naa la 14 jours, 2 semaine. Soo référé 4 personnes minimum ñu jënd pack bu gën a tuuti bi, da ngay récupérer yow sa njëg pack bi nga jëndoo. Ça dépend ñi ngay indi, ban pack la ñuy jënd. Exemple, ñi nga indi, soo suñu jëndee pack bu ñuul bi, ñeent nit ñooñu, balaa 14 jours bi mat, minimum da ngay récupérer 375 euros. Su fekkee ñi nga indi ni ñeent ñooñu jënd nañu pack gold bi, minimum da ngay récupérer 1000 euros. Su fekkee ñeenti nit ñooñu jënd nañu pack titanium, da ngay récupérer 3000 euros si 14 jours boobu. Ça dépend ak ñooñu ban pack la ñuy jënd. Beneen pack, beneen ma bonus bi mu ngi tudd matching bonus. Soo indee quatre personnes ci entreprise bi, da ngay am matching bonus, c'est-à-dire quatre personnes yooyu, lépp lu ñu mënta am ci entreprise bi, da ngay am 10 %. Nekkul na seen xaalis yi dañuy wàññi pour jox la, déedéet. Mais exemple, man ma bokk ci quatre personnes yooyu, ñeent nit ñooñu, damay su ma amee 100 euros, damay jot sama 100 euros bu mat sëkk. Entreprise bi day jël 10 euros ci moom di la ko jox, parce que yow moo tax man ma ñëw ci entreprise ba ma am 100 euros. Voilà, soo amee na pack white bi, mun ngaa indi ba 4 personnes première génération. Soo nekkee ci pack bu ñuul bi, mun ngaa indi jusqu'à 8 ba 12 personnes pour nga am matching bonus jusqu'à 3. Soo nekkee pack gold, mun ngaa indi jusqu'à 16 personnes pour nga am matching 4. Soo nekkee pack titanium, mun ngaa indi jusqu'à 20 personnes pour nga am matching 5. Bii na bonus de vente de pack éducationnel. Donc mooy réseautage bi moo nekk réseautage en ligne bi. Donc soo ñëwee fii, exemple, yow nga nekk fii nii, nga démarrer activité yi, nga indi benn nit côté droite mu jënd pack bu gën a tuuti bi, da ngay am 90 points. Nga indi kii nii tamit mu jënd pack bu gën a tuuti bi, da ngay am 90 points. Entreprise bi day additionné 90 boobu ak 90 bi, mu nekk 180 points, mu fay la 10 % de 180 points égal à 18 euros. Kii tamit su indee kii, da ngay am même chose. Yow kii si indee kii, da ngay am même chose, ñu additionné en même temps, nga amaale même chose, 18 euros. Loolu lay continuer ba faw. C'est bon. Beneen exemple moo nekk ni soo indee benn nit à droite, kooku tamit indi keneen, da ngay am 90. Képp ku ñëw, da ngay am minimum 90 points suñu jëndee pack bu gën a tuuti bi. Soo indiwaatee benn nit côté gauche rek, dañooy additionné pack yi yëpp, points yi yëpp, ñu fay la 10 % équivaut à 27 euros. Beneen exemple tamit moo nekk ni, donc moo nekk pack yi. Donc bonus streamline, bonus bii na, soo démarré activité bi léegi, seconde bi si topp, képp ku démarré waat si àdduna bi, dina la koy compter sa ginnaaw. Am nga pourcentage li ngay amee si moom, dina la permettre nga am sa Crowd1 reward chaque mercredi que Dieu fait, incha Allah. Beneen bonus bi mu ngi tudd revenu résiduel à long terme. Entreprise bi am na plus de 21 grades. Une fois nga commencé am grade si Crowd1, da ngay nekk salarié de Crowd1 à vie. Day dépendre grade bi nga nekk foo toll, mais une fois nga arrivé directeur, vraiment da ngay am xaalis bi nga xam ne mun na la suffire si weer bi. Chaque mois mun nga ko am. Ni ngay yegee rek, noonu ngay gën a amee xaalis bi. Ok, lu mu waxoon day fay trimestre bi, chaque le 15 fay nañ ko. Trimestriel bi tamit, ñëpp ñi nga xam ne am nañu Crowd1 reward yu bari, fay nañ ko chaque 3 mois de dividende. Croisière bi moo nekk ni entreprise bi moo ko moom. Soo démarré activité bi, nga nekk directeur, da ngay qualifié wu si voyage bi. Voyage bi na genre tourisme la, wala su la nekkee nga ne formation la, parce que ren dañooy dem Dubaï. Dubaï la ñu dem visiter. Donc sa passeport la ñu la laaj. Ok, naka nga mun a envoyer sa xaalis pour nga démarrer activité, wala naka nga mun a recevoir sa xaalis suñu la fayee? Par Visa carte, Bitcoin, Ethereum et virement bancaire Zip code. Crowd1 impact le monde, parce que Crowd1 bi mu démarré 2019 janvier ba léegi ni am na plus de 11 millions de membres ci 19 mois. Donc Crowd1 rek moo ko def. Donc Crowd1 na formation am yépp ni ngi koy def en ligne. Mun ngaa nekk sa kër nga seetaan formation yépp ak motivation yépp, mun koy def ci en ligne.
Donc soo suñ la woonee, suñ la présenté, soo gisee présentation entreprise bi, da ngay delloo nit ku la woon, da ngay dellu si nit ku la woon activité bi. Moom moo la mun a guider, moom moo la mun a wax naka nga mun a defee pour nga mun a démarrer activité bi, foo munta démarrer activité bi. Donc Crowd1 na nekkul, Crowd1 mu ngi def lan lay def? Mu ngi jaay pack d'éducation, mu ngi jaay cours en ligne. Actuellement point Crowd1 Reward mu ngi koy maye. Crowd1 na nekkul entreprise bi nga xam ne day jaay action, day jaay action, du jaay action, day maye. Crowd1 nekkul entreprise bi nga xam ne investissement la. Crowd1 nekkul entreprise bi nga xam ne ay crypto, ay natte lay def, déedéet. Crowd1 nekkul entreprise bi nga xam ne day développer, day jàppale yenn entreprise si jouer, déedéet. Crowd1 nekkul investissement, c'est bon. Crowd1 da ngay ñëw nga jàppale entreprise bi, sa liggéey bi moo lay fay, sa organisation bi lu muy liggéey loolu ngeen séddoo yéen ñëpp. Donc Crowd1 na bul ko jaawale ak entreprise bi nga xam ne day def jeu wala di def di jàppale jeu yi pour mu évoluer, déedéet. Amul lu mënul nekk, kanaa yow li nga def sa bopp lii mënuma ko, sinon amul lu mënul nekk, tout est possible dans la vie. Donc su juumte amee, xamal ne man maa juum, waaye lépp lu dégg ci wax bi, xamal ne loolu l'entreprise bi di def. Maa ngi jéggul na parce que sama olof bi leerul te maa ngi nekk ku bees ci activité bi. Ok, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.